Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki Tiwaawan, mbokki réew mi, bu ngeen ñëwee fii nag fekk ma fi, ngeen xam ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo taxaw fii ci opération tabaski bi nga xamante ni moom la les éleveurs de Tivaouane Reptel di def fii ci Tivaouane, ànd koog le président Khadim Fall. Le président Khadim Fall nag dafa wax ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dafa defee ci lu rëy, mooy ginnaaw ba mu jëndee xar yi ba pare dafa dellusiwaat tey, mën na ni li fi des ci ay xar mu jëndaat lépp. Yal na Yàlla lafal la cat ci barki yonent bi Ndiaye. Wallahi barki alxuraan, maa xam ne li ngay jox néew di doole yi ëpp li ngay jox kilifa yi ci kaw, maa ko xam. Li muy jox néew di doole yi daral ba boo demee di nga fa fekk lu ëpp 200 têtes, te bu ma ko bëggee filmer mu ne ma bu ko filmer. Ñun nag dañuy wax lu baax, kuy wax leneen lu bon yaa ko xam. Ñun gémmiñu garmi la ñu yor ak noppi garmi, lu baax la ñuy wax, lu baax la ñuy déglu. Ku def mbaax ci dëkku Alaaji Malick bi ñu wax ko. Amuñu sa fay. Li ko waral mooy sët amul benn sëtu Seydi Hadji Malick wala doomu Alaaji Malick boo xamante ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëlul teraangam def ko fa Ndiaye, te loolu bëggoo mu génn. Mais ñun dañ ci bégee ci ñi nga xam ay taalibe Alaaji Malick lañ, day influenceur am taalibe Alaaji Malick bu defal teraanga taalibe Alaaji Malick, doomi Alaaji Malick yeeg sëtam yi, ñun dañ ci am kontante wan addina li leen Alaaji Malick am na jàmbaar joo xamante ni fu mu toll ci addina mu ngi yor wërsëgam di ko bokk ak sëtu Alaaji Malick yi ak taalibe Alaaji Malick. Loolu moo ñu fi indi. Monsieur Khadim Fall, bëggoon nga sànni ñaari kàddu.
Waaw El Hadj, maa lay nuyu di la ziar, di sant ñi fi teew ñëpp, sama mbokku éleveurs yi. Donc di beral cant laay. Xëy na lii ñuy def nii moom buggu ko woon sax, man maa ko sàkk. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun moom kenn moomuñu. Yaakaar naa bu nit defee lu baax, dëkk di ko def, di ñu ko defal ñun éleveurs yi, may wax ni moom mooy suñu premier partenaire. Ndax lépp lu ñuy def, du association, du élevage wala tabaski rek lañ koy gis. Donc lépp lu ñuy def, moo xam dañuy foire, activité bu ñuy def en tout cas day ñëw dugal ci loxoom, rawatina tabaski. Comme d'habitude nag, moom day def aller def retour. Defoon na aller, ñëw jënd fi xar yu bëree bëri. Tey mu ñëwaat, mën naa ni jëndaat li fi des ci ay maal yu mag yëpp. Donc loolu nag su ko defee baax na ñu wax ko éleveurs yi xam ni am na koo xam ni vraiment mu ngi leen di jàppale. Parce que ñun lii ñuy def nii, jàppale éleveurs yi liñ ci jublu. Ku xam association Reptel, depuis 3 ans mu initier opération tabaski bi, éleveur bu am sa xar indi ko fi ñu jaayal la ko, moom mu ñëw nekk suñ premier partenaire, daanaka di jënd xar yi chaque année. Donc dafay baax ñu wax ko waa Tivaouane, xamal leen ko, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko aussi. Voilà, ñaanal ko, voilà, ndax soxla na ñaan bu baax a baax. Laay Yàlla na la Yàlla dëgëral. Donc lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu ci sa àdduna, donc Yàlla na la ko Yàlla defal. Donc ma bàyyi Cheikh, donc suñu doyen bële, donc bu amee ay kàddu.
Cheikh ñëwal, Cheikh ñëwal, ñëwal.
Jërëjëf Khadim.
Waaw, maa ngi nuyu, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu président Khadim mi nga xamante ni moo ñu jox kàddu, di nuyu sunu gan gi nga xamante ni moom chaque jour dañuy bette ak mbëggeel, mbett ak mbëggeel. Ndax li tax ma koy wax loolu mooy li ma ko wax sànq, dafa doon wax boo xam dama koo gëm. Ndax li tax ma gëm ko, ndax ñoom ñii ñëpp xam nañ du ma wax lu ma gëmul. Parce que dani sam papa danoon ma maanaam képp koo xamante ni yaa ngi def dara, nit ñëw jël dugal ca fukki dërëmam ngir nga yokk, xamal ni kooku mënoo koo fay. Ba tax na Ablaye chaque jour bu ndee def lii ak leneen lu dul lii mu ñëw jàpp ci. Mais tamit li nga xamante ni sax man moo ma gën a neex ci li nga xamante ni comme ni ma la wax sànq, yal na la Yàlla lafal cat, may la wér, may la fekk, may la tal. Ndax ñun ñii li ma wax sànq, ñun ay doomi Tiwaawan lañu, fi leen juddoo, fi leen yaroo. Suñu dëkk bi képp koo xamante ni yaa ngi fi ñëw diñ fi defal li ñu fiy defal ngir mu yokk, ngir ñu am jàmm, dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak sutura soo xamante ni day sax ba abada. Yàlla na la ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit, defal ko sëriñ si, defal ko ñëpp, defal ko kilifa yi. Yàlla yokk la incha allah. Loo jënd ren ak loo def ci doomu aadama yi ren, bu déwénee incha allah, Yàlla mi borom am-am, Yàlla na la Yàlla may lu ëpp loolu.
Amiin, amiin.
Li ñuy wax nag dañ koy wax te Yàlla rek tax. Li ñuy wax dañ koy wax te Yàlla rek tax. Ndax li tax ñu koy wax te Yàlla tax tamit mooy li ñuy wax dañ ko wax doomi Tiwaawan. Ñun amuñu fenn fu dul Tiwaawan, fenn fu dul Tiwaawan am na. Moo tax nag ku képp koo xamante yaa ngi ñëw di yokk Tiwaawan rek, ñun nga suturaal. Yàlla xam na ko. Yàlla na la Yàlla defal ndam, defal ko mboolem jullit incha allah. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, damaa mun ta wax nag, xam nga moom sama wax des fois day xaw a jaxasoo quoi.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoulaye Alamine bi defati.
Njaay, dama lay wax ni la li nga ñuy defal ñun waa Tiwaawan nga koy defal, bàyyi noog suñu gémmiñ ñuy wax. Ku mënta yéeg war a mën a bës ku daanu. Ñun dañuy wax ba xar génn suñu gémmiñ ci ni mbee. Ñun boo nu defalee lu bon duñu lay wax dara, dañ lay bàyyi ci biir, mais boo defee mbaax nag nan ko wax. Yaa nu ko defal, dañu koy wax. Ñun Alaaji Malick képp lañ bëgg, barke alxuraan. Ku ko defal mbaax ñu yuux ko ba àddina bi yëpp dégg ko. Masi la Fatim Jàmm koy Njaay ma jooju siri daaw Njaay dem bu fàttu ko loolu borom maam ñetti yàlla nga 150 ci barke yéen. Jërë ngeen jëf. Jëf Alxaaj Njaw ma kodd balaa Abdoulaye Ndiaye ngal góojal xar yi nag dama leen wax leen demul Tiwaawan kese. Xar yi dem na ca dëkkub maamam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, maa ngi moom ñoo ànd. Mu roof loxo Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa ni ko waxuma la li ngay def Touba, boo fi deful woon dara sama dëkkub maam bee di dëkkub Seydil Hadji Malick la nga fay def rek doy na ma sëkk. Loo def Tiwaawan mën nga ko defal. Xar yi nag romb na Tiwaawan dem Touba Mbàkke. Bépp sët Sëriñ Bamba Abdoulaye Ndiaye Ngalgu defal naa la teraanga ci tabaski bi. Yàlla nga góor fan. Abdoulaye, loo wax?
Jërëjëf El Hadj. Bon, maa ngi nuyu gars yi ñoom ñëpp, di nuyu Khadim, di nuyu sunu grand bi di Cheikh. Bon, di am mbégte ñëwaat fii comme ni ko Khadim waxee. Depuis bi ñu yàlla boolee ba léegi dafa ñu lëkkaloo, yàlla boole ñu jàppoo, dafa naa yombal nañ ma lu bëree bëri, ndax daan naa dugg si kër yi at bu nekk di war ay xar, waaye depuis très longtemps, depuis daaw ba léegi saa yu ma soxlaa xar damay waaxu rek ñëw dugg si dara bi tànn li ma soxla ñëw jënd dem. Bon, lii nag li ñuy def nag yàlla dafa dogal mu nag suñu ndono, ndax xam naa ni ko xam sama waajur El Hadj Ngalgou Ndiaye xam ne bu tabaski daan jot nii la daan def ak Tivaouane, nii la daan def ak waa Touba, nii la def ak ñëpp. Ndono nag dafa fort, donc ñun dañoo doon mbaax, doon social, donc doon wuñu leneen lu lii ñu nekk. Lambatuñu aussi si lii ñu def. Dañu jàpp ne ku nekk am nga mission si kaw suuf. Ñun nag suñu mission si kaw suuf mooy lii lañu yàlla wërsëgale. Bu ñu yàlla wërsëgale bu ñu ko nar bokk doomu aadama, yàlla ñu ko yàlla may. Bon, li ñuy def nag comme ni ko wax rek, wutuñu si publicité, wutuñu si lenn. Dañ ko def de manière naturelle et désintéressée. Def ko parce que dañoo jàpp ni suñu devoir la, suñu cër la ñu def fi ñu def. Te fi ñu ko def aussi sànni wuñ ko. Suñuy kilifa yi ñu yàlla booleel, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Yaakaar naa ni lépp lu ñu mën def pour jàpp leen pour que tabaski gi oyof si ñoom dañ koy def, ndax lépp lu leen joxal aussi ñoom ñu ngi koy jël joxal taalibe yi. Loolu mooy benn phase. Beneen phase bi aussi ñun lu ñuy def ci dëkk bi, dafa gis nit nga jënd ñu ni jox ay kilifa ñu ne pourquoi jox ñu ko néew doole yi. Yàlla daf ñuy bindee li ñuy def si néew doole yi duñ ko wane, duñ ko def. Bari na lu ñuy def maanaam mu ëpp li nit ñi gis, loo xam ne ñu ngi koy partagé ñi nga xam ne yàlla dogal na jotuñ seen gannaaw, di ko def de manière très discrète, loo xam ni muy Tivaouane fu mën doon képp ñu xalaat war nañu mën a jàpp ñu ngi ko def te yàlla tax. Donc loolu je pense que jarul ñu koy wax, loolu ñu yàlla bindee ñu ciy dox. En tout cas di wax waa Reptel, li ma waxoon barki dem ba fi ñëwee lay waxaat, ay partenaires yàlla boole nañu. Gis naa aussi fi ngeen ma teg, gis naa aussi cër bi ngeen ma jox, gis naa aussi yéen bi ngeen am si man. Saa yu ma ñëwee fi lu xar cher cher cher, su ma ñëwee ngeen wàññi ko prix bi wàññeeku ngeen jaay ma ko. Loolu nag yéene la, ndax gis naa xar yoo xam mën na jar million, su ma ñëwee ba léegi Cheikh Wali xaram mën na jar 1 million 100 la ko jëndee, mu ñëw ne boo fayee 200 000 sax yóbbu. Ngañ wan bi nga xam ne moo nekk Dames, mu ngi am xar moo xam ne tey lu ko neex moon na ko jaay, mais daf ne El Hadj Mbengue nee ko lu ma jox ma jox ko xar. Loolu yéene la. Donc loolu moo tax ñu aussi ñuy sawar à chaque fois.
Man mën naa ko témoin man.
Waaw, ñun il faut chaque fois.
Maa ñëw place ngañ wan. Doo ngañ sa xar mi ana mu ne ma jaay naa ko. Ma ko jaay ma Ablaye. Mu wax ma prix bi, ma ko waa mais ngañ xanaa nga ma mu ne ma Ngalgu dama amoon envie may ko xar bi. Nii la ma ko waxee place yàlla xam na ko. Parce que nee daf ma defal teranga, defal ko Tiwaawan, defal ko demee du Tiwaawan. Dama bëgg man maa moo jël xar may ko ko. Mais comme que lii laa ko mën a fayee ngañ bi mën naa ko seede.
Donc loolu yéene la. El Hadj, ñoom ñii aussi lu mu fi jënd jënd ñu ngi yëkkati ay teraange dama ko defal. Nee naa la daaw ba ren xar bi may rey ñoom ñoo ko jënd jox ma ko, yamuñu si tegaat si yeneen beneen xar boo xam ne dañ koy jox gàmm bu jotee ñu yëkkati ay teraange jox ma. Donc loolu nit ki boo xamul na mu koy def na mu def moo tax. Donc en tout cas ñi ngi ñaanal waa Reptel yëpp, di ñaanal Khadim mi nga aussi tamit mooy président bi, vraiment di nekk nit ku baax, nit ku humble. Ah donc ñu ko ñaan aussi yàlla na ko yàlla gën a jàppale, yàlla gën a taxawu ba projet yi nga xam ne am na ko si élevage Tivaouane ak ñu ko bokk ñëpp, yàlla na si yàlla jàppale. Donc di ñaanal tabaski gi aussi yàlla na yàlla defal tabaski jàmm, ñu yàgg ko fekk ay at yu bari. Jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye.